Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko rek. Jaay sa diw jot di wax rek ne lépp lu ñu fi joxe rek, képp koo xam ne nii toog nga sa béréb def ko rek, Yàlla na nga gis njëriñ la. Waaw, dañuy laaye biir jaam Yàlla yi incha Allah. Ñu bëgg leen nag indil nag lu am solo muy wàllu noob. Noob nag nit ñi niñ ko foogee mooy ne ci diggante jëkkër ak jabar rek la, waaye déedéet. Noob mën naa dox ci diggante jëkkër ak jabar, waaye mën naa dox ci diggante nit ak ka muy liggéeyal, wala nit ak ka koy liggéeyal. Mën naa dox it ci diggante doom ak baay, baay ak doom, yaay ak doom. Ku ci nekk rek mën naa nopp sa morom pour mu bëgg la, ndax mu dégg sa ndigal. Ndax ku bëgg nit ki rek da nga dégg ndigalam. Ñi nga xamee ne jabar day nopp jëkkëram mu bëgg ko, su ko defee lu mu ko sant mu defal ko. Waaye it jëkkër noob jabaram ba nga xam ne lu mu bëgg rek jabar ji def ko. Waaye it su fekkee da nga am doom muy liggéey, wax dëgg Yàlla nga noob ko mu bëgg la ba teraanga bi ko Yàlla sédd bu mu la ci fàtte. Waaye it doom mën a noob baayam, def luy waral ak cofel. Noob muy luy indi ak cofel. Baay ji bëgg doom yi ba nga xam ne da leen di yéene, da leen di defal. Jabar sax mën naa dem noobal ay doomam seen papa, ndax da nga gis papa yoo xam ne léeg-léeg dañuy xaw a ñàkk njëriñ, yaay yi di sonn, te fekk ne papa yaa ngi am teraanga. Waaw, nga dem fexe rek seen papa bëgg leen, sopp leen, ba soxla bu ñu am rek mu taxaw ci njàng meeg liggéey yeeg tukkeeg yëpp, sarsel place ak yëpp da ci bokk, jël leen ci ay société wala utal leen ay liggéey, yooyu yëpp da cee bokk. Te loolu su cofeel amee rek incha Allah mën naa am. Waaye nag doon tam borom entreprise yi, bu fekkee dafa am benn entreprise boo xam ne da nga fay liggéeyee, nga bëgg kilifa nga bëgg la, directeur ba sopp la, jël la, wala sax léegi boo fa nekkee mu sopp la, di la bàyyi xel bu baax ci liggéey bi, loolu dafa am solo. Wala nga am ko lay liggéeyal, nga bëgg mu sopp la ba respecté liggéey bi, loolu tam baax na, am na solo. Kon moo tax ñu indil leen nopp gi rek incha Allahu taala. Yomb na lool. Da ngay bind faatihatul kitaab ba mu jeex, mooy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamina, ba saar bi jeex. Waaye nag aay boo bind rek da ngay bind baat bii di alwadoodu. Xam ngeen ne alwadoodu li muy tekki ci olof mooy cofel. Waaw, alwadoodu. Léegi nag ki nga xam ne moom nga bëgg mu sopp la, moom ngay gis waaw yooyu ñu ngandeel noonu, ñu yaatal noonu, ci ngay bind turam. Waaw, léegi soo bindee benn aaya ci faatiha, bind baat bi, jël turu ki ngay nopp, bind ko ci digg bi. Waaw, bind ko ci digg bi, bindaat beneen aaya, bindaat baat bi, bind ki turam. Soo paree léegi nga daal di jël saafara boobu noonu di ko sangoo wala nga di ko raayoo heure bu nekk rek. Noo koy gën di sangoo, noo koy gën di raayoo rek, ki nga def ci biir waaw gi dalay faral di sopp. Waaw, ki nga def ci biir waaw gi dalay sopp, dalay bëgg. Waaw, kon jigéen ñi ku ci bëgg sa jëkkër bëgg la, waaw, nopp la bu baax a baax a baax, dee ko def rek nga gis incha Allah. Soo ci mënee boolante sax di wirda baat bi yaa waduudu, yomb na 20 fois, ndax mooy jàpp limam. Yaa waduudu, yaa waduudu 20 fois, 20 fois, 20 yoon. Sa jëkkër dalay sopp lool. Bu dee la nga am itam jongoma ju rafet, dalay bëgg lool, sopp la lool. Kon fii lañ ko yemale rek incha Allah. Di wax ne abonné leen rek ci Al Markazul Asrar incha Allah, pour nga am yeneen vidéo yi ñëw incha Allah. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.